Nguer ay journaliste dafa àndaloon di. Ba ñu enquêté journaliste, bàyyiwuñu leen ñu ñibbi.
Bien sûr.
Waaw, lan moo tax nga ne kon pour ñu bàyyi ko mu ñibbi, foog mu yegg ci mu yegg ñu jàpp ko? Déedéet, Ouzin.
Ça dépend ci élément yi nga xamante ni.
Déedéet. Non.
Le procureur
Nit ki mën nañ ko entendre ci saa si. Gis ni lañ koy woowee bàyyi, mais gisoo dossier Covid bi. Ñaata yoon Tange Tandian dañ ko woo entendre que dafa ñibbi.
Bien sûr.
Parce que effectivement amuñu dara luñ ko toppee. Mais c'est la même chose, Ouzin, bañ ko entendre, première erreur bi ci am mooy man li ma jàpp ni c'est un déni de justice, c'est extrêmement grave, mooy bañ ko entendre Abdou Nguer établir que ni compte bi moomu ko, ñu bàyyi ko fa. Loolu man dama jàpp ni loolu c'est une injustice. Beneen bi mooy dossier yi ñu koy jël yokkal ko ko, dossier yi ñu koy jël yokkal ko ko. Man dama jàpp ni nit ki nga xam da nga ko woo mu ñëw, nga teg ko dossier, dossier boobu mu set si ñibbi wala bokk nga téye ko. Man dama considérer que ni balaa ngay indiwaat beneen dossier, mais xanaa war nga ko mën a may possibilité mooy mu préparer défense am. Sëñ bi, ku nekk ci biir kaso bi, nooy préparer sa défense? Ku nekk ci biir kaso bi, tu es sous les liens de la détention, yaa ngi tëdd Rëbës, ñu indi beneen dossier teg la ko. Mais loolu mooy ne sort plus, parce que ñoom leer na leen leeru Yàlla ni Abdou Nguer mi bu taxawee dañ koy bàyyi. Bis bu taxawee tribunal dañ koy libérer. Kooku man maa la ko wax. Parce que non, parce que le dossier est vide. Te beneen affaire da cee am, beneen affaire da cee am. Lan lañ koy accuser? Ay diffusion de fausses nouvelles nga fiy dégg. Ay diffusion de fausses nouvelles nga fiy dégg. Barki Demba Ndiaye jàpp nañ ci benn chroniqueur diffusion de fausses nouvelles, mi ngi këram di. Barki Demba Ndiaye, bëgguma tudd turam parce que bëgguma ko tooñ. Chroniqueur la woon comme Abdou Nguer mi. Li mu wax moo gën a garaaw foofu li Abdou Nguer wax, parce que ci affaire masque yi la wax ni ay docteur dañu doon def ay poison.
Non, mi ngi ci yoon, dañ koy jugé.
Waaye ma ne mi ngi këram. Non Ouzin, taxawal rek, mi ngi këram. On est d'accord, d'accord nga ni diffusion de fausses nouvelles la te mi ngi këram. On est d'accord, non? Lan moo tax Abdou Nguer mënul dem këram? C'est-à-dire que xeetu justice bi la ñu bëggul. Abdou bu defee, xoolal, man Abdou sama nit la, xam naa ko bu baax, moo ko waxal boppam. Bu defee tëjal ba damm ci table ji, ba damm fa caabi ji, amul problème. Mais yaa xayti dafa deful, du dëgg. Yeneen affaire yi tamit ay diffamation la, parce que wax dëgg Yàlla, ki nga xam ni moo ko war a topp ba mu dugalee plainte am, plainte yi ñuy wax ni kañ la? Plainte yi ñuy wax ni kañ la? Amul benn plainte bu si nekk tey. Lan moo waral ñuy créer dossier pour téye nit kaso?
Mais est-ce que Est-ce que xam nga ni liberté provisoire ba Abdou Nguer di sàkku?
Lan moo waral loolu? Ouzin, Ouzin, kaay wax la.
Parquet bi bañ ko. Est-ce que xam nga ne yóbbu nañ ko chambre d'accusation?
Waaw.
Bu ko càmbaree, en fait mën na ko.
Ouzin.
Donc dara mënul garantir ne Abdou Ci diggante bi mën na fa am liberté
Ouzin, kaay wax la. Ouzin, kaay wax la benn affaire. Xoola, kaay wax la benn affaire. Kaay wax la benn affaire. Bërki Dembo Ndiaye, yëg nga saaga yi fi Azoura saaga, ñëpp yëg nañ ko. Man bugguma ci woon sax wax. Nan lañ def? Nan lañ def? Abdou Nguer wane na jàmbaar, parce que bañ ko woowee wuy ji na. Nan lañ def? Jël ko nëbb, làq fu làq yeggul. Une semaine waa ji kenn mënu koo gis, ñu naan procureur autosaisir na. Ñuy wax avocat bi balaay médecin di wax, avocat génn ni waa ji dafa feebar. Ban médecin moo ko def? Kan moo wax ni waa ji c'est un malade mental? Kan moo ko wax? Mais fexe nañu ba waa ji Abdou mii ñuy génnee respecté procédure bu dëgër këcc. Pourtant waa jooju procédure bi respecté wuñ ko. Benn jour la def garde à vue. Garde à vue benn fan, fan la am? Musul am Sénégal, maa ngi koy soog a dégg. Benn fan nga def garde à vue, saaga boo xam ne ñëpp ko dégg, te ñi saaga ñëpp ñi ngi instruction. Yow nga saaga dem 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 fële, nu ñu ko xeeti, flagrant délit, taxaw ñu bàyyi la, wutal la liberté provisoire, n'est-ce pas? Dañu wax dëgg. Ban médecin moo établir loolu? Gis nga jàmbaar, man gis nga man dafa am benn moment boo xam boo xamee histoire tuuti, boo xamee gëstu tuuti, da ngay rendre compte ni gis nga jàmbaar, gis nga en matière de justice, tant que amul avis, expertise contre expertise, ne te laisse jamais convaincre. Médecin day juum. Médecin mën naa naxe, médecin mën naa tappale bu jubulee. Sa xoolal Joseph Mengele. Joseph Mengele, tur bi daa xaw ni tur nit africain, mais tubaab la. Allemand la woon. Allemand la woon. Moo doon médecin wu Hitler ci projet bi daanaka. Projet Hitler moo doon seen médecin. Xam nga lan la koy Hitler doon doyee? Armée Hitler bu daan xeex, dafa am ay nit yu daan dee yu bare bare bare, dañ daan am ay pertes. Hitler chargé ko ne ko defal ma ay recherche, xoolal ma nan ngay def ba jigéen ñi Allemagne ku ci am doom mu doon ay séex. Joseph Mengele doon def ay expérience ci ay prisonniers ak ay juifs ba rey ci 1 million et quelques de personnes. Xam nga lan la doon wut?
Maanaam li nga xam ne mooy ovule jigéen, nen bi nga xam ne mooy tax mu am doom, da doon def recherche di xool ba xam nan lay def, lan la Yàlla defalee kéemaan boobu ba boo amee benn ovule, góor ñëw fekkoonde la, nan lay xaree ba nekk ñaar, nekk ñaari doom. Joseph Mengele ci loolu la nekk ba rey 1 million de personnes, te docteur la woon. Te docteur la woon. Te pourtant docteur boobu noonu ba Azida ba Hitler daanoo, dafa daw génn, parce que xam nañ bu ñu ko jàppee dañuy cour martiale la jëm wala dañ ko nar a rey. Loolu lan la lay wan? C'est-à-dire que dafa lay wan ni métier boo gis am nañu jubati.
Mais
Métier boo gis, ma ne xoolal, métier boo gis mën nga fa fekk koo xam ne mën na liggéey loo xam ne yow mën nga ci bañ d'accord. Man Azoura, bu ma ko gisee nii muy dox, Ouzin, gisuma si moom yow ak man différence. Li nga bëgg la bëgg, oto yi ñuy dawal lay dawal, li ngay lekk lay lekk, wanewul benn signe, kenn musu ko romb ci mbedd mu say, saagawul Sonko, saagawul ku jege Sonko. Au contraire, dafay toog teg laay fam. Et puis dafa am loo xam ne, Ouzin, nga ne yow da ngay tontu Abdou Nguer, lan la def ba tey waxul lu ko tëjlu? Nit la ñu woowi ne kaay, yow yaa def lii, mu ne defuma ko. Ñu génne nit ki ne ko yow yaa ko def, nit ki nangu ne maa ko def. Saa waay nga jël Abdou tëj, alors que kii li mu saaga dafa ne damay tontu nit. Ana dof ak tontu? Dafa ne dañu saaga Ousmane Sonko, ma koy tontu. Mais Ouzin, yow tamit xanaa dof ba sax ba mu violé xale bu jigéen ba ca tool ba Serigne Touba ñëwee daf ne laaj dañ ko ñaari laaj yi, gars yi la mu ne lan moo tax ñaanu ko kër yaayam, demul kër papaam ak yaayam ñaan xale bu jigéen bi. Dof bi ne bu ma ñaanee kenn du ma ko may. Serigne Touba ne loolu waxu nit la. Beneen question mu ne la moo tax violé woo ci kër, si biir kër gi? Mu ne boo ko violé si kër dañ may jàpp, du ma moo tax ma fexe bàyyi ko bu ñëw si tool di indi añ, ma violé ko fi, kenn nekk ko fi. Xam nga ni kon kuy defee noonu, mais yow doo dof. Il faut pas que ñu dugal république bi, wax naa la ko léegi, c'est-à-dire que booy topp justice bi da ngay gis paaka ñaari boor. Tey justice bi favorable ci lii, bu subaa mu défavorable ci lee.
Am na fu ma ànd ak yow ci Arouna Niang. Am na foo xam moom foofu ànd naa ak yow, parce que Arouna Niang dafa affirmer quoi. Parce que Arouna Niang dafa affirmer, dafa ni carrément vaccin yi nga xamante ni ministère de la santé moom la ñu doon utiliser, mu ni am na ay coton yu ñu doon dugal seen bakkan, deret di ci génn. Mu ni dañu doon jël jàngoro bi, maanaam coronavirus, di ko transmettre les Sénégalais.
Voilà.
Xam nga loolu c'est affirmatif.
Ñaat nit a dee.
Ba pare bi mu ko waxee ba pare, ministère de la santé dañu sax tiit à la limite, parce que même jour la ñu génnee ba communiqué artu ko. Moom bi mu demee nag, wax dëggun Yàlla, bu ñu ko xoolee méngale ñaari fay, man jàpp naa ni kee nag li mu Abdou Nguer yellool war na mën a yellool moom. Parce que sax c'est plus grave, ndax kee dafa affirmé, kee nag mën nañ sax njort ne Abdou Nguer ay supposition ndax da doon laaj ak yooyu. Léegi man li mën a laaj tamit mooy est-ce que jàppoon ni Abdou Nguer ay avocat am aussi war nañu génn édifier les Sénégalais? Parce que au-delà de aspect judiciaire beeg technique beeg yooyu, politique bi, yéen muy yow muy ñeneen ñeneen ñu ngi siy wax. Est-ce que jàppoon ni les avocats de Abdou Nguer war nañu génn au moins communiquer ci mbir mi pour Sénégalais yi en tout cas gën a xam carrément ñoom seen position wala
Non, non, avocat yi lu ñu ci communiquer, man dama jàpp ni le parquet li mu bëgg ci dossier bi da koy def ba mat sëkk, parce que texte yi ñoo ko may. Ouzin, parquet am na possibilité même bu le juge buggee jox liberté provisoire, parquet opposé wu. Mais loolu avocat mënu ci dara, parce que le parquet est là, c'est le maître des poursuites. Mais parquet, l'ensemble des parquets du Sénégal noonu lay fonctionner. Le procureur peut s'opposer à une liberté provisoire te le juge est obligé de suivre. Abdou Nguer mi, dans un pays normal, tu introduis une liberté provisoire, Abdou Nguer est libre. Maintenant nag buy dem yeneen procès yii ñu ko dollil nii, ça devait être des procès ordinaires, war ko woon tëdd, parce que dañu xaar. Nee naa la bu fekkoon de ay procès, ay dossiers yu ñor la, nekk lu soxal état, nekk loo xam ne niñ koy tuddee. Attends, tey la ñuy génne wala ay général Birame Diop ak ay général. Waaw, tey la ñuy génne loolu.
Mais Cheikh Diba ko.
Mais loolu kañ la fi jaar?
Yenn vidéo yi lañ ko tegal en fait.
Ma ne Guy Marius Sagna lan la waxoon si général Birame Diop? Guy Marius Sagna lan la ko waxoon? Dama lay laaj. Bu dee Abdou Nguer ci loolu dañ ko koy toppee. Demal nga xool Guy Marius Sagna lan la waxoon ci Terme Sud, demal nga xool ko. Guy Marius Sagna lu mu ci waxoon? Demal rek nga teg vidéo bi, boo ko amoon nga teg ko fii nga xool li Guy Marius Sagna wax. Bu Abdou Nguer duggee kaso, Guy Marius Sagna kaso la war dem. Mais Ouzin, nañu bàyyi réew mi ñuy fowee ci parparloo.
D'accord.
Fii li fi nekk c'est aussi simple, c'est xoolal, leer na naññi. Benn booy la bu am fullaak fayda ne man damaa destiné ànduma ak régime bi, damay xeex ak ñoom. Nan la koy xeexee? Yorul arme, yorul xeer, yorul dara. Ci plateau yi lay toog di wax xalaatam. Lenn doon nga waroon def Bu fekkoon Pastef nekk na un grand parti, mooy plateau bu mu toog, ñu wut kenn ku mu toog jàkkaarloog moom, ngeen débat comme man ak yow ni ñu koy defee nii, Ouzin. Te kenn du manqué sa borom respect. Moi je crois que bu ñu demee ba benn chroniqueur nga koy jàpp comme ni ngay jàppee un opposant, ngan dem maamul opposant boo xam tey dafay mel ne yow Abdou Nguer daa bëgg nekk président, nga ne ko doo fi nekkee candidat. Mais loolu man dama jàpp ni quelque part nous avons affaire à un régime très fragile, non seulement sur le plan de la communication. Régime bi tekkiwuñ dara, parce que man dama jàpp ni ku mënul bloquer Abdou Nguer ci wax ak ci contre argument ak ci wut koo xam ne mën na jàkkaarloo moom dans les plateaux, ak koo xam ne maanaam Abdou Nguer li muy wax mënoo ko dindi, ak li muy wax mënoo ko maanaam fexe ba noppiloo ko ci contradiction. Man dama jàpp ni tu as de sérieux problèmes de communication.
Il se peut lundi mu
Mais 4000 cadres, 4000 cadres, Abdou Nguer bëgg leen të.
Mais est-ce que Il se peut lundi ñu présenté ko procureur lundi bi.
Xanaa koy loolu.
Donc nan ngeen di waajalee procès bi, parce que.
Non, ñun na woon rek. Xam nga ñun moom. Man Abdou Nguer, depuis qu'il a eu des problèmes. Je me souviens première convocation moom. Yaa yéen a nga fa woon, mooy bañ ko convoqué fii police centrale, kenn jiituwuñ fa. Ñun képp koo xam ni jàpp nañ nan lañ te teg nañ la lu dul dëgg. Xoolal waa Pastef seen bopp, man laa jibi de, man jibi. Waa Pastef seen bopp, bu ma gisoon koo xam ne teg nañ ko lu dul dëgg, ma taxaw ko. Taxawu naa nit koo xam ni ba ma gisee dafa tiit. Xamuma, xaw ma ko, dafa ne ma moom il savait même pas que ni ma xam naa ko. Ba ma ko bañ ko convoqué direction de la cybercriminalité, damaa ñëw fekk si ko fi mu nekk, taxawlu ko, bàyyi sama yitte yépp. Parce que xamal tax, Ouzin, tant qu'on ne réglera pas le problème, y a que la justice, justice rek moo mën a réconcilier Sénégalais yi. Gis nga sentiment d'injustice lii baaxul, parce que lii lan la waajaloo boo xam ni malheureusement ba Ousmane day opposé wu daf ko contrôle. Te nag dañu am benn constat bu ñu xaw a bu mais bu doy waar, mooy boo seetloo képp koo xam ni maanaam si opposition bi ak Ousmane Sonko amoon ngeen xaar ma yàlla, wala amoon ngeen coow, wala daan nga am position yoo xam neexoon Ousmane Sonko, boo xoolee ba ci biir yaa ngi ci kaso bi. Ñi joteeg Ousmane Sonko yëpp ba muy opposé wu, ba mu ñëwee ñu ngi ci kaso bi. Te loolu je pense que taxul woon pour moi Pastef ñëw au pouvoir. Parce que tey ku mel na Abdou Nguer, dossier bi man dama jàpp ni da lay tardel, parce que benn doo ci am dara ci politique. Ousmane Sonko bu yaakaaree ni jàpp Abdou Nguer da koy indil dara, du la indil dara. Xamal tax? Parce que yaa ngi koy may luñ ko tuddee, yaa ngi koy may luñ ko waxtaanee, yaa ngi koy may également lu ko àdduna xamee.
Waaw, mais fi Fi ngeen annoncé grève de la faim, nga baal ma, fi ngeen annoncé grève de la faim, bon, ndekete le lendemain waa ji mi ngi commencé di ndekki, di añ, di reer, ngeen dem si plateau yi, Abdou Nguer.
te loolu mënoon na ñàkk. Mais loolu yàgg na fi. Am na ku fi annoncé dara di ndekki.
Donc bataille politique la woon kon Mais Abdou Nguer, mais naka la Abdou Nguer mën a mais naka la Abdou Nguer mën a waxee damay def grève de la Le lendemain mu ndekki, añ, reer en fait.
ndegam kilifa ma ne ndegam waaye xaar rek, Ousseyn. Nit taxaw na fii, nit taxaw na fii di magum jëmm nekk fi tey premier ministre ne woon damay grève de la faim, te xam nga ne yow grève de la faim
Donc stratégie Ousmane Sonko ngeen adopté ko.
Ma ne dama ne la, dama ne la, dama ne la.
Yéen ñëpp da ngeen dem.
Ma ne la Ousmane daal ma ne Ousseyn, Ousseyn,
créer si plateau yi Abdou Nguer entamé na grève de la faim comme si àdduna bi day alors que moom mi ngi añ, mi ngi reer, mi ngi
Ousseyn, di ma bàyyi ma wax de, ndegam Ousmane Sonko moo sañ yor parti annoncé grève de la faim te dara du ci dëgg. Ñëpp xam nañ ne mi ngi doon añ ak di reer ak di ndékki. Ay ñoom ay dëmbooj dem fanaan Ousmane Sonko daanaka benn parti bi doxatul. Ousmane Sonko taxaw diggu stade fële nu ñu koy xeeti arena ne dama doon naxee dong di tappale. Abdou Nguer bu ko defee yàqu ko. Moo ko fi commencé, kon gars yi du sañ nañ ko def. Boo ñaawloo ba Abdou Nguer bi rek ñaawlul Ousmane Sonko.
Ñu jeexalee ci beneen mbir, mais xam naa ni balaa ñuy dugg ci Balaa ñuy dugg ci la.
Ousseyn, loolu day yomb nag.